Kon ñu continuer ba tey, ñu ngi nii ci tool yi nga xam ne fi la ñuy bayee dugub ji nga xam ne moom la dongo yi di lekk. Nga xamante ne dongo yi ñun du suñu daara fii, xale duñu yalwaani añ, duñu yalwaani reer te duñu fayeeku weer. Maanaam dañuy bay, xale yi di dundee. Ndax mbay moomu nga xam ne ci moom la ñuy bay, dafa am loo xam ne moom la ñu jàng, parce que xale bi su génnee ci daara ji, su amul leen lu mu def it, war na mën a dem bay. Te dugub jooju moo nekk nii.
Am mbokk yi, comme ni ko sunu naataango bi waxee rek, ñu ngi fii ci toolu Sëriñ Mamour Diop ba tey, di leen wan jaag bi nga xamante ni mooy dugub ji nga xamante ni moom taalibe yi bay fii nii, fas yéene ko dundee. Comme ni mu leen ko waxee, mooy taalibe yi demuñu yalwaani, mais lépp loo xamante ni moom nañuy dundee suba ba ngoon jot, ci seen loxo bopp lay jóge, ci bay bii lay jóge. Gis nga dugub ji nun ko def nii, jaag baa ngi nii.
Dañuy bay basi, di bay gerte, di bay dugub, waaw, pour xale yi di dund. Waaw, daara ji moom. Waaw, ba tey it ñoo ngi fii ci tool yi daara ji. Lii ci gerte gi xale yi doon bay ci la bokk. Xale yi nag suñu leen di bayloo, doonu ne dañuy jékki-jékki rek jël xale buy door a ñëw ci daara ji rek ñu di ko bayloo. Xale bi su ñëwee dañ koy yar, jàngal ko ba mu sori, ba nekk ba toll ci yenn étape yoo xamante ne bii su duggee ci tool yi dootu ko yàqal dara ci njàngam, ñu door ko indi ci tool yi. Nga xam ne xale yi nga gis ci tool yi ñuy bay ñëpp, ñii ñëpp mokkal nañu alxuraan ba toll ci beqi ak bind, mooy ci dernier kii yi ñooñu la ñuy. Waaw, kii mooy sëñ Fallou ak sëñ Ismaïla, ñoom ñooy jëwriñu tool yi. Ndax fenn fu ñu dem fu nekk rek day am jëwriñ yi. Bañ demee ci daara ja, ñu ngi fekkoon sëñ Abdou mi doon jàngal gone yi tool yi. Ñu ngi fekk sëñ Fallou di doom ci sëñ Mamor, sëñ Ismaïla di doom ci sëñ Modou Fall. Ñoom ñaar ñooy jëwriñu tool yi. Sëñ Fallou, mu mel ni ci tool yi actuellement nii yéen a ngi toll ci deqi gerte gi. Maanaam tool yi, maanaam naka ngeen doxalee ak tool yi ba ma toll fii nga xamante ne fii la tool yi toll, nga xam ne yéen a ngi toll ci deqi, maanaam tool yi nan fan ngeen tàmbalee ak tool yi ba egsi fii?
Waaw, kilifa gi, ñu ngi dolli nuyoo bëgg siyaar bi. Dana xamal na tool yi moom bañ ci nekkee yàgg na yàggul, ndax ruuj daa jot ñu ruuj, doon toog di xaar Yàlla mu andi ndox, Yàlla ci taw ñu dikk ji, bu ji mi jeexee ñu toll ci mbay mi, bay ko bu det ko ba Yàlla dogal bañ toll ci neex mi di ko fi jëlee ci fu mu toll nii. Ñu ngi ci neex mi nag, boole neex mi ak tar mi, ci lu lañ toll nii.
Waaw, sëñ Isma, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziare. Waaye yow tamit deq bi, comme deq lii maanaam soo ko doon leeral ñi nga xamante ne bi ñooy seetaan, lii xale yi di def gerte gi nii, lii mooy lan?
Waaw, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Waaw, ndeqi moom mi nii comme ni ko ñëpp gisee rek, gerte gi day dem ba toll ci ñor ba soxla ku ko jëlee ci suuf, moom mooy ndeqi. Nga defee nga ñëw dindi ko def ko ay tar. Buñ jógee ci ndeq mi daal koy naaf. Amu ci lenn loo xamante ni bi nag maam naaf moom mooy tar yi ngeen di gis, moom la ñuy dajale def ko ay jal yu mag. Buñ ko waccee noonu ba mu wow, ñu dikk bàcc ko ak radu, daal koy jëri, daal di tàqale ngooñ mi ak gerte gi. Buñ ko tàqalee pare, ngooñ mi dañ koy ber, moom la ñu jox jur gi. Te tool yi tool yu yaatu la, maanaam liñ leen ci mën a woon rek lañ leen woon, waaye des na lu ëpp lii. Boo xoolee daanaka gis nga nii li muy yaatu yaatu lépp, dongo yi ñoo koy bay, dongo yi ñoo koy bay, te daara yi yëpp benn la. Foo ca dem it da nga fekk jëwriñ, te it dongo yi kenn ku ne buñ dikkee am na ci kuñ lay toftal, da nga am jiit am ku ci topp. Maanaam liggéey bi noonu lañ ko organisé. Te du tee bu jàng jotee danañ jàng heure bi ñu war a jàng. Ba am na ci sax dongo yooyu xam ne seen xel xëy na seenum njàng demeewul noonu sax, duñ leen faral di bàyyi ñu ñëw ci tool yi. Moom dañ leen di bàyyi ñu ci kër ga ñuy jàng, ndax xam nga dongo yi ñëpp duñ bokk. Am na ci ñooñ danañ mën a boole tool yi ak daara ji, am na ci ñooñ duñ ko mën a boole ndax seen xel xëy na du fa egg, ndax ñëpp bokkuñ yem. Ñi nga xamante ni bi nag moom mën nañ koo boole, ñooñu moom Yàlla dogal ñoom ñoo ñëw ci tool yi di boole mbay mi ak ne ca daara ja. Sëñ Modou mais moom lañ ne woon léegi ci caméra bi ci gannaaw, moom ca daara ja lay nekk, waaye moom bu gën a waxtu bu gën a jàngut moom day ñëw di ànd ak ñoom.
Ci liggéey bi moom, saa boo xam ne gone yi jànguñ, moom moo ñëw di ànd ñoom. Sëñ Fallu mi nag moom jamono bu ne boo fi dikkee da nga ko fekk, moom moo fi nekk jamono bu ne moo leen di jiite. Ci biñ tollee ci ruuj ba ji ba fii ñu toll nii, moom moo leen jiite woon.
Gis nañ ne it xale yi dañuy jàng di bay, biñ demee ci tool yi it ñu nekk ci jàmbaar trop. Seen dugub ji macha Allah, dugub ji yaatu na, gerte yi yaatu na. Maanaam xale yi su nawet jotee da ngay buur rek dem jàng, wala da nga nooy tànnee xale yi nga xam ne ñooy demee ci tool yi, nga xam ne ñii ñooy dem ci tool yi, ñii ñooy des ci daara ji di jàng?
Loolu itam tool yi, nu ma la ko waxee rek, ni daara ji doonee cosaan ne la tool yi doonee cosaan. Waaw, ndax dañoo àndoon ak suñ waajur mu nekk feek suñ maam, ñuy dem ca tool ya di liggéey di bay. Kon loolu ñun dañu ko jàngalaale moom njàngam alxuraan ne. Léegi biñ ñëwee itam ñun tracé googu wàccuñ ko daal. Da ci ab ñoo xam ne am nañ sensas nekk ci daara ji ba jóge fi te xamuñ fu tool yi ne. Am na ñoo xam ne nii nag Yàlla dafa dogal ñoom dañuy dem tool. Loolu moom dafay am. Ñii yaa leen jur, ñii say maga leen jur, ñii feneen lañ jóge ñëw fi. Bu ko defee nag ñu Yàlla dogal nga xam ne ñoom ñoo war a dem rek nga ànd ak ñoom. Ñi nga xam ne Yàlla dogalul ñoom ñu war a dem it, nga xam ne yooyu sens boobu daal day mel ni Yàlla leen ko tànnal, waaye noonu la dem. Saa bu Yàlla dogalee ñu bay ko ba mu sotti, xam nga buñ ko bayee ba mu sotti, baddali gi moom dañ ciy néew doole. Léegi nag damay def at mu jot rek ma jàpp bis. Su ma jàppee bis moom, ñi ne ci daara jeeg ñi fi newoon te jóge ceeg ak dëkkandoo yi am jàmm yi ñëpp, ñoom laa koy wax rek. Bu ko defee ñu dajee benn bis, góob ko, dajale ko. Loola nga gis noonu ñaari jaag yooyu yëpp su may wone benn bis lañ ko góob dajale ko. Tuutee ca manqué woon te taw bee leen xawoon a moo leen moon xawoon a baare. La ca des ba mu ca desee gone yi ñaari fan lañ ca xëy góob ko andi ko teg ko. Waaye at yi yëpp damay def saa buñ ca àggee rek ma woote, bu ma wootee it bu ñëwee góob ko dajale ko. Noonu lay demee.
Léegi dugub jooja bu paree ba nga ñëw ci ba nga indi ko ci kër gi, dugub jooju lan mooy njariñam fii ak gerte gi ak ngooñ mi?
Waaw, maanaam dugub ji moom ak gerte gi dara génnaatu ci kër gi. Moom xëy na duñ ko mën a dundee lépp, waaye ku ci sa muur nekk danga ci am, ndax du ne ma koy indi rek teg ko noonu. Waaye am na ñoo xam ne seen muur nekk na ci dugub ji, da nga leen ca jox, nga ci des nga teg ko fi di ko dundee. Gerte gi itam da nga koy jël comme léegi dépense moom ko ne xam na ni muy demee. Dépense moom ku yor kër moom dana la war. Dem nañ ba am ci sax léegi ndimbal, ndax suñu Ibrahima mi moom mi ngi ak soxna, tey it soxnaam moo koy jox li muy togg. Waaye nag boo ko tegee fii ci sa néeg rek, bis boo waree joxe rek la nga war a joxe nga jël ko joxe. Su fekkee leneen ñëwal na la loo xamante ne mën nga caa joxe dépasse.
Nga xam ne bi dongo yi demee ba commencé di bëri di nekk ci benn mbaar bi muy kii, dañoo xaaj daara ji ñaari daara. Fee sëñ Mamoor nekk fa, fii Serigne Modou Fallou Diop nekk fi. Ñoom ñaar ñu bokk wenn waajur wu góor muy Serigne Saliou Diop.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Samba Diop ak sëñ Modou, ñoo ngi leen di nuyu, seen sant di leen gërëm, di sant bokk jullit yi fi teew yépp, di leen ñaanal sama borom dafa leen sandarub daayira. Waaw, njàngale mi de moom li ko jiitu mooy njàng mi. Man yaroowuma fii, bi ma feree rek lañ ma fi jële, yóbbu ma dëkk bu ñuy wax ndokk, falaa nekk ba ma dal jàng. Ñu jële ma fa yóbbu ma gëjee ji, foofa laa doon jànge diir bu xaw a yàgg. Ma jóge waat fa ñibbisi fii. Maa ngi fi ñibbisi, ñëw fi 1974 laa fi ñibbisi. Ba ma fi ñibbisee, ma dem ci yeneen daara bi ñuy wax daara Sëñ Mat Loore ca Lëyën, am fa ñaari noor ak ab nawet, ñibbisiwaat ci kër gi. Bi ma ñëwee ci kër gi, man nawet fi ba ca lolli ba tool yi noppi, sama baay ne ma dangay laxas dem jaabi jàngi. Booba la wuli mi juddu. Wuli dafa judd rek, ñi bokk fi yenn lenn kendal képp Mu jóge fi dem Jaabi. Jaabi maa ngi fa jóge 82. Moo tax seeg bis bisa maam Modou Fall adam si maam Modou Fall gaañ. Mu ñëwee itam sama bàyyi ne ma da ngay jàngale, ma fekk sëñ Maam Mor ci daara ji, ñu commencé ko fële ca kër gee, fële nekk ab diir, jóge fa sëñ Maam Mor sëñ barab bii ñu bokk fi ne, ñu fi bokkoon ne fii lañ defoon néegam ñax, mbaar mi nekk fii di mbaaram seng moo xam ne li tax mbir mi sant Yàlla war ci départ ba boo ko fekke woon fekke tey nga xam ne sant Yàlla war na ci bu wér a wér a wér a wér. Waaw, ndax booba benn néeg bii moo fi ne, ñi di ko fi bàyyi faani ca kër ga, di fi bàyyi alluwe yi, ñi di fi fanaan. Bu ñu xëyee ñëw jàng si, bu ngoonee ñu ub ko dem. Booba doy na waar lool, boobu melu bokkut ak léegi. Ah, ñii jóge ko daan di jóge ko daan di ànd ànd bu rafet, ndax itam sëñ Maamoor ma fekk ko mu ne ci liggéey bi, ah maa nag moom ne ci rek, ñii jóge ko daanu, kenn xamuluñu dara, ba sama borom indi xéewal indi sutura, ñu dem a dem ba ma am barab bële, ma tàmbali fa nekk fa. Yaakaar naa bu ma juumut 2000 laa fa dem ba léegi. Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax. Léegi coono yu bëree bëree bëre wàññeeku na. Bi ci njëkk mooy am nañu gone yoo xam ne xaw nañoo man dara, ñu nekk ak moom, ñu féete ñu fu ne, ñu jàppale. Booba nag demewutoon nii, booba ñun li gone yiy def tey ñun ñoo ko doon def, boole kooku la ñuy def ñun. Ñu xëyee ñooy wëgg fas yi, sang fas yi, dem tool ne ci machine bi, wàcc ñëw bindal gone yi, déglu leen ñu jàng. Booba loolu ci loolu la ñu te loolu lépp léegi wàññeeku na, coono yi wàññeeku na. Lu ci nekk dañuy def lu bu jàng jotee ñu ànd ak ñoom ne ci daara ji. Noonu la mbir mi demee daal ba fii ñu toll. Waaw, dañ cee dugg rek ci ndigal, moom rek moo ñu ci bàyyi. Rëcc wuñ ndigal lañ ci doon duggee it, ndax tumuranke wuñ, jaaxle wuñ, ñëwuñ kenn. Waaw, ñuy sant suñ kilifa gi nga xam ne moo ñu ci doon dugal, diñ sonal, diñ soñ. Rëcc wuñ ñoo nit liñ ci doon duggee, ndax teraango ñu ne fekk nañ ci. Waaw.
Waaw, jërëjëf sëñ Modou Fall. Ginnaaw jaar jaar yooyu yëpp, tey nga xëy rek ay donga ñëw mobilisé wu, dajale seen doole, moo xam ay 1000, ay 500, ay 20, 50, ñu ne dañuy yëkkati sa daara jee, ne dañ koy tabax ba fondement ba war a def coulage bi. Maanaam initiative bu nga xamante ne moom la dongo yi jël, ban gis-gis nga ci am ak yow lan ban yëg-yëg daal nga ci am ci gàttal?
Mu neex ba lool, mbaan day cee xol bu sedd, sant ci Yàlla bu wér a wér a wér a wér, ndax foofee ma njëkkoon foofee ma muy kër ga bi may door a ñibbisi te nekk fii laa ko jënd, maa ngi ko jënd 200 000. Waaw, ne fa di jóge ko daanu, jóge ko daanu ba daaw jéeg. Foofee ma ne foofee ñu di tàmbalee def daara ja, ñu ngi ko jëndee 3 millions 500. Loola ak dolliku la. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax toll nay jamono xamoon naa ne mënumaa ñàkk fu ma def daara, ndax kër ga xatoon na. Ba ma doon xalaat sax ca tool yi ca àll ba, sama borom indi xéewal pàcc mi sës rëkk ci man, ma jënd ko ci 3 millions 500 ak bokk yu baax yi ma doon jàppale. Bi ma koy jënd, ah, bi ma koy jënd ministre ci daara, bi may ci ministre daara yi fekk bokk kook bokk dongo yi mel naka yéen ñi ak ñeneen ñi ci ñëpp, kenn ku ne jàpp ci ba mu toll fee tey. Kon nag loolu moom li ma ciy def yow mën naa wax mooy sant ci Yàlla, sant leen ci, di ñaan seenam taxawaay yàgg ci barke Serigne Touba, di leen ñaanal kenn ku ne la nga bëgg nga xam, waaye li gën ci yow Yàlla rek ko xam.
Ma ñaan Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf Seex bi. Ñu dégg la sànq ci sa biir wax nga ne yaa ngi jënd terrain bi ci 3 millions 500. 3 millions 500, mën naa ne ci bu dee ci Mbàkke gi, ci yenn gox yi mën nga cee jënd kër tabax ko sax, mën naa ne ba mu egg ci 3 millions 500. Yow lan nga xam, ban secret nga gis ci alxuraan, wala lan moo la ko jaral, maanaam lan moo la motiver nga mën a yëkkati 3 millions 500 te jamono neexul, am nga njaboot, waroon nga mën a xalaat ne naa ci tijjil sama doom ji mu dem defi commerce wala mu dem defi nangam ak nangam, mais yow nga xalaat ci daal jënd ab terrain fas ci yéenee def daara? Te ku ne xam ne ne daara ay mbiram dafa yeex, ay 50 moo la fay fekk, ay 20 ay ak 15, parce que xale yi duñ fay weer comme ni ñu ko waxee. Lan moo la motiver ci loolu?
Waaw, loolu maanaam boo gisee pàkk bi, maanaam prix bi ak foofu, man bi may jënd dama jëndoon carrément buubu, damaa jëndoon bu sës ci moom. Te ba ma koy jënd damaa jëndaale bâtiment boo xam ne bii 5 pièces la. Loolu moo tax njëgg ak foofu. Léegi ba ma ko jëndee ba noppi, ka moomoon pàkk bii sës tey ci man, bii ma jël tey, wecc ma ko, ma bénéfice sës kim sës ci man, moom mu bénéfice bâtiment ba. Loolu laa waral kii yàgg foofee. Waaw, waaye looloo moom daara jar na ko, te it jar na lu ko ëpp, ndax ak sant Yàlla la, ndax bañ fay door a dem doyoon na waar lool, waaye sama borom oyofal na lépp. Léegi wet gu ne am na ñu fa jàpp ba mu oyof. Bu dee courant bi, fayam courant bi la, am na ko ñu ci jàpp. Bu dee fayam ndox mi na, am nañ ci jàpp. Bu dee dépense biir, am nañ ci jàpp. Moom oyof na toy. Kon nag loolu moom luñ ci ñàkk rek réccu wuñ ko, te sama borom ñu ci defal ndimbal.
Jërëjëf sëñ Modou Fally Diop. Yéen ngi ñu siiful ci seen chaîne bii di Gox bi TV ba tey. Sëñ Modou Fally, ku ne xam na ne jamono yi yaa ngi jëm mag. Ñuy laajte ndax daara ja yow yaa continuer nekk fa ba léegi ni, wala ndax am nga koo xam ne da nga koo jël ci wàllum njàngale mu jëla aw nga di ko fay par weer, wala ndax ne da ngaa jàngal sa doom ba mu màgg di mu kàllaf wuutu la ca daara ja?
Waaw, maa nga ca di jéem a ñoññati, di jéem a góorgóorlu, waaye it doonatuma gone, ndax 60 at yu tegal ko fa am doonatoo gone. La nga mënoon ñu doo ko man, waaye Yàlla suturaal nañu, suñ doom lañ ca nekkat, suñuy doom lañ ca nekkat, ña nga cee góorgóor di ci def lañ man, ndax njàngale moom bu xasee doon daara rek ci pexe nga koy yore, surtout bu xawee xumb. Léegi koo ci xam ne kii jàngal Alxuraan ba sab tari rafet, nga tàmbali weqi, kuy jàng nga, kuy jàngale nga, ndax foo toll rek am na ñoo raw, ñoo xam ne ñii buñ ko tegee ci sa loxo ñun mën nañ caa ñàkk doon lu bari. Mu baax na noonu la daaray doxe, ñiy jàng ñooy jàngale. Kenn ku ne suñ la booleeg ñaari nit, ñetti nit nga mën leen a jàngal, surtout bu dee koo xam ne kii dana ma tàmbalee beq, su balaa mbay xeema àgg ba muy bind kaamil, dana mën a jàngal gone ba mu sori, ba nga xam ne gone googee dana yomb a jàngal. Ndax njàng moom boo xasee fer iji doon mag, su tàmbalee doon mag, xaw koo bëgg, kenn dootu la jàngal, yaa jàngal sa bopp. Dañ lay déglu, di la tere, di la digal, loolu rek cee moo ca des. Soo ko defee nag yow ñi nga xam ne ñii ñoo gën a sori nga féetee ñoom, ñi nga xam ne ñii Yàlla buñ bindee pare yaa leen di toppal, di leen seetal, di leen bindali boole, ñooñu nga féetee ñoom. Ñi xaw a digg doomu nekk ak ñi nga xam ne daanaka suñ daara lañ te nekk ci daara yi. Waaw, nekk naa fekk sama doom ku ñuy wax Sall Diop ak Saliou Moustapha, sëñ Moustapha mi di suñ mag, moom it ma nga fa ba mu too yàgg na, waaye Yàlla xiir na ko ci mu tooke daara ja, ña nga fa ak moom di jiwoo ko daan.
Jërëjëf sëñ Modou Fally, kàddu yi leer na, macha Allah, am na solo. Ñi ngi dégg wàllum njàng mi ak sa doom yooyu nga xamante ne ñoo la fa nekkal te di la ci jàppale.
Ndax njàng mi dafa nekk njàngum alxuraan rek, ku mokkal daal di dem bind dem, wala am na itam koo xam ne da nga koo jël mu ne ci wet gi di jàngale alxuraan, maanaam boo jàngee xam alxuraan ba noppi da nga fay des di jàng xam-xam?
Waaw, loolu it ñoo ngi ciy def ay pexe, amagut nag, waaye ñu ngi ci def ay pexe. Lu néewal doore daara ji la it, lu ñu metti la it, waaye mi ngi tàmbalee saafara na. Xam nga am na ko ñu Seex suñu Seex naa Mbàkke mi ngi jàngale fii, ña wattu foofu te ne fa ba am na ci ñëw fii di mu di leen jàngal. Ñoo ngi defi pexe it, antoogut, waaye bëgg nañ ci gone yi ñenn jàngi xam-xam. Su ko defee moom nga soññ leen, ñu soññ leen ci daara ji rek te jàppale leen, ndax moom ñun doon suñu daara, seen daara la, ndax ñun suñu man-man wàññeeku na, waaye Yàlla suturaal nañu bañ taxawal lu mel ne ba mu dëgër, jàngal leen alxuraan bañ wattu ko ba mën ñu ci aw. Kon nag léegi mbir mi ci yar bi ci ñoom la gàlle léegi. Waaw, su ko defee ñun coono yi nga xam ne ñu tase woon nañoo moom, ñoom Yàlla musal na leen ci. Yàlla dégg ni ma waxee ca njëlbéen ga te biñ koy tàmbalee yor coono yooyu, ñoom lépp Yàlla musal nañu fi. Danaa koy wax toujours Abdou ak Sall, bu ñu waxee rek man la yéen maanaam góorgóorlu leen te sant Yàlla, ndax kat bëri na coono yoo xam ne yii jaar nañ ci ba jàll, te leer na ma ne du ngeen ci jàll, ndax njóobeen gi toll na jamono génn kër képp la woon. Gis nga léegi dem toll, li ëpp ci li ko gaaw a tasaare ak néew doole la woon. Gis nga ko tey, tubaarkàlla. Te it sant nañ ci Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndax boo nëgëm weeru koor tey nga ñëw fii, kër goo dugg dañ fay ñaan fi alxuraan, kër goo ci dugg rek ñu sant Jóob ñëpp ñu fay ñaan fi alxuraan. Loolu ndimbalal sama borom lu rëy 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 rëy. Ah, ñoo ngi ci sant Yàlla ak yonent bi Sëñ Tuubaa, di sant suñu wajur wa, di sant suñ maam ji nga xam ne moo ko moo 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 fi sampoon daara, ak suñ Maamoor bi nga xam ne moo tege daara ja dëxëral ko ba ñun ñëpp ñu jot ci. Ñoo ngi ko ci sant, di ko ñaanal, di ñaan sama borom yàgg ab taxawaayam ci barke Sëriñ Tuubaa. Ñaan goo xam ne gii dañ ko tubbee ci suñ xol te suñ soyoon Yàlla defal ko ko. Waaw, mu rusuñu ci, bàyyi ko fi ba kanam a kanam a kanam a kanam a kanam kanam, te jàppale ko ci njaboot gi ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw.
Waaw, ba tey ñi ngi wéyle sunu waxtaan ci daara ji rek. Tey bi ñu waxtaanee ci daara ji, fekk na fi tam sunu yaay yi nga xamante ne ñoom ñoo yore ci wàllu, ñoom ñoo nekk fii yore wàllu xale yi ci seen wàllum set, wàllum wér-gi-yaram, wàllum lépp. Ñu bëgg ci waxtaan ak ñoom, ndax sunu yaay ji si biir kër gi la dëkk, nak ci biir kër gi la dëkk. Sama yaay, noo tudd? Ndeye Mati Dem. Waaw, sama yaay, gis nañ ne daara ji tey wane nañ ñu lépp. Tey gis nañ xale yi fi ñuy jàngee, gis nañ tool yi ñuy bay, gis nañ lépp, macha Allah, lépp rafet na. Tey tam ñu dellusiwaat ci biir kër gi, ñu xam ne xale bu nekkee ak yow dina tilim, di nga ko fóotal, di nga ko toggal. Tey ñu bëgg leen laaj tuuti tey, sama yaay, ci wàllum fóot geeg yooyu noonu ak nekkinu xale yi.
Tilimee rek ñu seen jële dajale yére yi rek fóot xale yi, fóotal leen pare ba sëñ bi mooy joxe njëgu saabu, ñu fóotal leen, defar leen ba mu baax. Wàllu feebar it, ku ci feebar moo la yóbbu hôpital faj la. Dëgg Yàlla, macha Allah, sëñ bi jàmbaar la trop ci xale yi. Dëgg Yàlla, mi ngi def lu baax, tubaarkàlla, mi ngi jàngale, mi ngi leen di toppatoo ci wàllu lekk, toppatoo ci wàllu feebar, toppatoo ci wàllu lépp, seen dara manqué wut. Dëgg Yàlla, ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal rek mu yàgg fi ci wér rek, mook dongaam yeeg ak taalibe yeeg njaboot gi ci biir kër gi ñëpp rek.
Sama yaay, xam nga yor xale dafa metti, te boo nekkee si njaboot gi nii, léeg-léeg xale yi mën nañ génn def loo xam ne naka su dul noonu la, dellusiwaat ci biir kër gi. Est-ce que parfois du ngeen jànkonteel problème yu mel noonu?
Yooyu ci lañ dëkk, problème yu mel noonu ci lañ dëkk, waaye lu ci ñëw rek moom mën na koo supporter, ndax wax dëgg Yàlla jàmbaar la ci wet gu nekk, macha Allah, day def lépp, dana naxanteeg ñoom, dana leen tere, dana leen teg ci yoon siraata. Dëgg Yàlla, tubaarkaal, ñu ngi leen di jàppale bu baax, di leen teg ci yoon. Ñu ngi jàng, ñu ngi lekk, ñu ngi naan ba maa di sangu ba set, di fóot ba set. Robinet baa ngi duñ ko tëj benn yoon, dañuy fóot ba set, di sangu ba set, luñ bëgg lépp, seen dara manqué wut.
Gis nañ ne tam ci wàllu set gi, gis nañ ne xale yi tabar fakkaal tilimuñu, te gis nañ fi saaboog luy jëm ci omoog luy jëm ci eau de javel ak yooyu noonu. Ndax sëñ bi léeg-léeg du am kenn ku ko mën a dimbale di ko andil ay saaboog eau de javel ak yooyu, te xam na ne tam xale yi fayuñu loolu noonu, metti na de.
Metti na trop, waaye nag Yàlla baax na. Fayiwut weer moom, fayiwut dara, waaye nag teewut seeni baay it am nañu ko ciy jàppale ci wàllu fóon mi ak wàllu saabu yeeg yooyu ak lekk bi, ñu ngi ko ciy jàppale bu baax, ndax ñoom it seetaanuñ ko, jàmbaar lañ trop, seeni waajur baax nañ trop, jàmbaar lañ, ñu ngi koy jàppale bu baax. Wàllu set gi ñu ngi ko ciy jàppale, wàllu lekk gi ñu ngi ko ciy jàppale, tubaarkàlla daal, macha Allah.
Léegi ci wàllum faj bi aussi, ndaxte bu fekkee xale feebar na ñaare léeg-léeg jigéen li ci ëpp mooy gàddu yóbbu hôpital, ndax hôpital yi tamit ma lëkkaloo ngeen ak ñoom ba bu ngeen yóbboo ndongo yi ñu faj leen gratuitement, wala bu ngeen leen yóbboo ñoom da ngeen di fay?
Dañuy fay, dañuy fay, suñ yóbboo dañ leen di fay. Hôpital heure bu ñu fa yóbboo xale, bu ñu eggee moom mooy bind ordonnance, ñoo jënd bind ordonnance yi, moom mu jënd ko, ñu fay xale yi, mu faj leen, ñu ñibbisiwaat ci kër gi.
Kon daal amul benn xale boo xamante ne tey buñ la bindalee ordonnance tey sa parent dina ko jënd, lu dul sëriñ bi nga xam ne moom moo engagé wu di leen jàngal moo koy jënd.
Waaw, dina ko jënd. Am na ci ñoo xam ne seen papa dinañ ko jënd, ndax moom lu ci seen papa yëg moom dinañ ko def, waaye am na ñoo xam ne dañ fay nekkut ba duñ ko yëg, te du leen jaral ñu di ko woo. Moom lu mu ci yëg rek da koy daal dem def. Ñi fi seen papa, ku ko ci sa papa yëg na moom da nga ko faj sax, wax dëgg Yàlla da nga ko faj fajaale doomam, waaye nag ñi ko ci du yëg moom moo leen di faj.
Waaw, kon sama yaay ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, parce que gis nañ ne nekkin bi fii nii neex na trop, macha Allah, dara manqué wu ci xale yi, xiifu ñëw te tilimuñu tamit, gis nañ lépp macha Allah. Ñuy ñaan rek yal na Yàlla barkel te yal na Yàlla defar ba mu baax.
Gërëm bu baax waa daara ji yëpp ak ndongo yi, ñi fi jóge ak ñi fi jógeegut ñëpp ñu ngi leen di sant. Dëgg Yàlla kontaan nañ ci ñoom trop. Ñu ngi ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi ca wér ak i dongaam ak i njabootam ñoom ñëpp, barke Sëriñ Tuubaa ak njaboot gi ci biir kër gi. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam, xéewal yu bari, barke Sëriñ Tuubaa.
Gox gi TV mi ngi wéyal waxtaanam ba tey ci biir daara ji. Ba tey rek ñu ñëw fekk si nag soxna yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir waañ bi, parce que daara ji day organiser chaque année benn xew-xew boo xamante ni la ci mbedd bi la koy def, muy benn cérémonie boo xamante ne ñi nga xamante ne ñoo wàcc Alxuraan ñëpp ci nañuy daje pour mën a waxtaan, def benn conférence. Te ñu fekk jigéen ñi nga xamante ne ñi ngi ci biir waañ bi, ñu bëgg waxtaan ak ñoom, laaj leen ba xam nekkinu biir waañ bi ak jafe-jafe yi nga xamante ne moo nekk ci biir waañ bi.
Waaw, maa ngi tudd Anta Mbaye. Waañ wi de moom wax dëgg Yàlla moom macha Allah moom jafewut moom, dëgg Yàlla moom ñu ngi ciy sant bu baax a baax, ndax moom waañ wi daal moom ni ma ko mën a waxee daal moom dara méttiwu ci moom wax dëgg Yàlla moom, ndax moom léppay doy macha Allah, da ngay lu ci ne da ngay jël ba soxol sedd nga teg, waaw, bala suba waat nga fekkaat fa lu toll noonu, wax dëgg Yàlla moom méttiwul. Te buñ dikkee dañuy jàppalante, ke loo xàmmee ke ay ak ke ay wut daal dañu jàppalante, suñu añ yëpp teel a pare, suñu reer teel a pare, ak di fas yéene ci góorgóorlu ba donge di lekk ba suur, di naan ba man di bëgguñ daal benn dong daal génnut fenn, ndax ñun loolu gënaluñu ñun ñuy togg. Buñ sañoon moom donge dañuy lekk ba bàyyi ko fi, ndax loolu suñu sag la, waaw, ndax ñun noonu rek lañ mën a def, ndax borom daara ji moom wax dëgg Yàlla am dara jeexu fi, kon ñun ñuy togg ñoo ko war a gën a mën a jàppale ba nga xam ne benn dong du génn di wuti loo lekk wala nga wuti loo naan, wax dëgg Yàlla moom amul benn jafe-jafe moom.
Waaw, kon ndax gis na ne organisation añ bi wax dëgg Yàlla lépp rafet na, lépp baax na, ndax chaque année nii ngeen koy defee wala dina am ñeneen ñoo xam ne tam dina andi seeni participation di leen ko jox yéen jigéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci biir waañ bi, ak ba xam tam ndax yéen ñi nga xamante ne yéen a fi dëkk rek yéen yéenay togg togg yi, wala dina am ñeneen ñoo xam ne dinañ ñëw pour jàppale leen?
Waaw, añ bi moom ñun ñoo koy togg nii, waaye reer bi mu ci kanamee moom nit ñi dinañ ñëw, comme njóobeen gi ñu dëkk ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla am fi la ñu gont, bala ñoo dem moom danañ togg reer, tàngal kafe gi, defar meew mi yëpp, bu sedd la jotee ñu bokkoo ñun, jàppale ñu joxe ko daal ba dañ ci am ñu fi dëkk benn coono dañ ko fi am wax dëgg Yàlla. Chaque année noonu la ñu def. Léegi tey bi ci kanamee ñu daal di ñëw bokk ak ñun waañ wi, defar yëpp ba ñun ñu fi dëkk daal duñu am sax benn coono, lépp ñoo koy liggéey wax dëgg Yàlla, ndax ñoom dañoo bëgg daara ji ba nga xam ne nii loolu wax ci daara ji rek ñu bàyyi seen yitte yëpp ñëw. Waaw, xam naa suba gi nag dañu xaw a jàpp moo tax, waaye bu ngoonee ñëppee ñëw incha Allah.
Tey jii tey bu fekkonte ne tey bëggoon ngeen tey ñu dolli leen dara ci biir waañ bi tey, lan mu lan ngeen di soxla loo xamante ne wala lan ngeen di manqué loo xamante ne tey bëggoon ngeen tey ñeneen jigéen feleen ci àll ba ñëw dimbali leen loolu noonu ci biir waañ bi?
Ah, waañ moom yaakaar naa moom dëgg Yàlla xanaa gën a dolli rek, waaye wax dëgg dara manqué wu fi moom. Waaw, ceeb beeg diwlin bi dara manqué wul, ndax fi ne ñun ñi di togg sax léegi bu yàgg ba léegi jënduñ diw. Da ngay dem marché dugg say sew ak say yëpp, boo ñëwee natt sa ceeb ba mu doy nga génn sa bureau diw xel la la neex togg Bidon boobu balaa jeex beneen day ñëw, day fekkente sax ndax dangay génne benn balaa jeex nga fat beneen sa néeg. Ceeb bi noonu tamit lay demee, liñ la jox nga dem marché di ndugg yi sa yuy da ngay ndugg ba boo ñëwee da ngay indaale sa weccet. Waaw, dolli ba mu doy daal fi daal wax dëgg Yàlla am waañu moom lu ko mën a waxee daal moom macha Allah dara jeexu fi wax dëgg Yàlla am moom borom daara ji daal moom macha Allah ca kaw ca kanam rek dañ koy ñaanal bu baax suñu borom yokku fanam ak yokku fanu njaboot gépp, ndax wax dëgg Yàlla am kenn seetaanuñu ji, surtout nag ñun ñi nga xam ne ñoo jógee suñu kër ñëw fii di sëy di sàkk si lu baax. Dëgg Yàlla mu am benn coono benn problème am ko ci wàllum lekk ak wàllum solo lépp daal ñun daal dañu sant bu baax. Waaw, di ñaanal borom daara ji Yàlla yàggal ko fi lool nag dëgg Yàlla na kontaan nañ ci moom buñ fi ñëwee ba nëgëni mën nañu ne man bokk ak ñëpp rek mosuñoo gis lenn loo xam ne naqar nañu ci moom. Xanaa kay li ñu metti mooy li ñu war ci moom ñu war koo def te bët bi seen am duy manqué, loolu moo ñu metti lool te nañ ñaan dund rek bu feek ñuy dund moom incha Allah liñ bëgg Yàlla na ko suñu borom may ñu eggal ko jàmm rek, waaye moom dara manqué ci ñun dëgg Yàlla.
Waaw, kon ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ndax gis ngeen ne waañ baa ngi nii lépp rafet na, añ yi teel na pare, defar na lépp, te yëpp nii dañ ko jëmale ci mbedd ba ci penc ba pour yeneen jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci mbedd ba tam mën a xewlu, ndax yemalewuñu ko rek fii ci biir daara ji, mais ci biir dinaan añ, ñi si biti dinaan añ, ñeneen ak ñeneen dinaan ci añ. Jaa ngeen jëf.
Wa taqdi lana biha jamia alxaajat wa tutahhiruna biha min jamii sayiat wa tarfauna biha indaka ahla darajat wa tuballighuna biha aqsa alxaayaati min jamihi alxayraati fi lxayaati wa ba'da almamat. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barkeb Sëñ Tuuba, Yàlla na mbir yëpp jàkk ëf.
Daara ji noonu lañu ko toppatoo nañ ko, yar nañ ko, jàngal nañ ko. Daara ji lii rek mooy projet ci société bi nga xam ne day yar ay xale, di leen jàngal Alxuraan ba ñu mokkal, après ñu mën a nekk ci société bi, amal njëriñ société bi. Ñun ñi di wax ak yéen ñëpp, Yàlla dogal na fii la ñu jaar, suñuy wéjur fii la ñu jaar, suñuy doom it incha Allah fii lañ bëgg ñu jaar. Dégg ngeen sëñ Abdou li mu wax, nga xam ne daara ji ñi nga xam ne produire nañ leen, seen xol sedd gu ñu sedd ci jaar gi ñu jaar ci daara ji ak formation bu daara ji def ci ñoom, jàngal leen ak yar leen.